Mais dafa am bettul kenn, parce que ñu bari jàppoon nañ ni yaa ko ëpp doole ñaari yoon. Dafa mel ni loolu ba mu ñëwee da nga ko dëggal.
Waaw, ñun ay xale lañ rek di liggéey. Ñun duñ liggéey pour benn combat, dañuy liggéey pour jël roi bi. Kon buñ amee mbër nu mu toll, ñu koy liggéeyal ak lu ñu war a liggéey. Doo ne si yoon, waaw.
Bi nga bëre ak Naar Sogas, est-ce que bëggoon nga combat bi yombee noonu?
Ah, nit ki bàyyi booy bërëm na bu la neexoon sax nga laal nit mu daanu.
Nga laal nit mu daanu, mais nag bëre koo xamante ni dañ ne yaa ko mën. Boo soñoon nga ñëw mu riposté, combat bi metti, xam nga amateur yi xaw a kontaan.
Non, bu la ñëpp ne yaa ko mën, nga ñëw mu yàgg sax, gars yi dina lay xeeb. Moo tax mu ñëw accéléré combat bi bu ko jeexal saa yi. Waaw, dañ comme ñëpp nañ yaa ko mën, da nga war a wan ni yow yaa ko mën.
Lan moo la dugaloon ci moom?
Naar Sogas dama bëre ak Pam Ndoye, xam nga làmb ju métti di neex. Pare suñu adversaire, suñu morom. Waaw, kuñ laaj muy wéeri wéeri naan maa ko raw wala nangam nangam. Te ñun tamit dañoo nekk ay soutien de famille. Ñun bu ñu toogee bëréew yi tamit day métti si ñun. Te làmb nañ yaakaar, kon donc bu ñu toogee bëréew ñu suñu pertement la. Waaw, damay dégg magu làmb bi naan nit boo bëree benn, ah, toog 5 ans bëriwoo tamit, kii bëri benn lay mujj a raw. Wala ñuy jaante Père Balla ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm te xare àjjana. Boo naan du ma jël kii, kenn xamu ko, danaan bëri yow ñu xam la. Jël Naar Sogas pour même bu dul benn, ndax dinañ tëb benn escalier. Te yaakaar naa moom moo nu apporté ba ñu bëri bëree amee def nii ak ñum daan, waaw. Ndax Naar Sogas fere na sama morom bu nekk, waaw.
Ok, loolu am na solo. C'est que soo gisee ma laaj loolu, da nga daan sang, jóge fa jël bul laal, jóge fa yaakaar naa jël Pam Ndoye. Pam Ndoye nag moom moo nekkoon man ñu ci bari test la woon, parce que ñu bari gëmoon nañ ni wala jàppoon nañ ni mënu daan Pam Ndoye, nga ñëw daan ko avec la manière. Moo tax bi nga ñëwee jël Naaru Sogas nag, ñu bari jàppoon ni loolu du combat Pam Ndoye bi nga jóge.
Waaw Lamine, man moom xam nga rek, chaque jour lu may wax rek, man du ma nekk fii man su ma demoon làmb sax damay làqatu xanaa ba toog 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 sama toog. Su may génn tamit damay làqatu naa. Man du ma wër télé, du ma wër plateau, du ma site internet, du ma wër dara. Peut-être loolu tax nit ñi nag ràññewuñu bu baax, mais su ma ñëwee làmb, amul promoteur bu mën a taxaw ne Jackson mi lu ma ko fay mobiliser lu ëpp loolu noonu. Lu may mobiliser daanaka samay morom ba duñ ko mobiliser. Peut-être nag wax ji moo fa nekkul. Te jàpp naa loo wax may rek, wax mën na la ko xañ ëllëg quoi. Waaw, suñ kii daan wax, suñ maam Serap Fall daan na wax naan Yàlla du fay wax bàyyi jëf. Ñun nag ñoo ngi si jëf yi, ñoo ñaan Yàlla nañu Yàlla suturaal ba Yàlla bu ñu gis succès, Yàlla bu ñu gis, Yàlla bu ñu war ñu ñuy àndal. Yàlla nañu continuer suñu méthode bii nii, parce que am na lu ñu bëgg te ay tutaang nañ àgguñ foofu noonu. Comprendre nga? Du ay wax moo ñu koy may, il faut ñu làqu jëf waa.
Loolu am na solo. Ñaata combat nga bëreegum?
Bëri naa 13 combats, am si 11 victoires, 2 défaites.
Kan ak kan moo la daan?
Étudiant moo daan ak Kangam.
Étudiant bu Tëngéej.
Étudiant bu Tëngéej, waaw. Ma teg la ñaari défaite nag, mu métti trop. Waaw, mais boobu léegi Yàlla mooy suturaal.
Kan la da étudiant daan?
Étudiant mooy daan mi ngi yàgg.
Sa défaite yooyu ban année la?
Fàtte naa ba, mais war na ma ay 4 ans, 5 ans yooyu de. Waaw, yàgg na nag.
Macha Allah, boobu ba léegi daal yaa ngi neex le.
Boobu léegi moom Yàlla ak may suturaal, Yàlla ak may suturaal quoi, may bëri di daan.
Boo bëree Géejawaay jubile.
Su ma bëree Géejawaay zibile, waa Waalo zibile, waa Buun zibile. Ñooy ñaan nag Yàlla mu dara teewul moom lépp yomb. Parce que tamit ñun ñuy daan ay doomu jàmbur nañ. Man chaque jour loolu laay wax, man daan ak daanu ci loxo Yàlla nekk, mais fulla ak fayda chaque jour naa koy wane. Man làmb dimanche bii ma jëm ne xamuma koy daan, mais fulla ak fayda moom dinaa ko wane. Lu ma Yàlla may nag ma jox sante ko ko Yàlla, su ma mayee ndam ma sante ko ko, su ma mayee defet ma sante ko ko.